Ca ñàgg, benn mbindaan bu am 21 at moo wasin rey doom ja, ba tax na nag takk der yi teg ko loxo. Ci ginnaaw noonee ñu ni kookee nga xam ne moom mooy soxna sa, ginnaaw bu mu wasinee dafa yóbbu xale ba ba ca benn tabax, mu daal di ko fa ni ñukk. Liir ba 3 fan la fa def ba génn àdduna. Ci noonee sax lañ ko fa gis, ba tax na nag sapeur pompier demoon ca bërëb ba daal di yóbbu xale boobee nga xam ne liir bu tooy xepp la. Moom soxna soosee teg nañ ko loxo ba jamono ji daal mi ngi foofee ca nungu sin. Ca diwaanu Thiès, benn réparateur télé dugg ci ab magasin daal di fay sàcc ab télé ba ñu teg ko loxo. Ci ginnaaw noonee lañ ko nag li nga xam ni moom mooy ay weeru kaso boo xam daal daf koy tëdd, waaye tamit daal di koy daan lu toll ci 10,000. Moom waajoojee bi mu taxawee ci kanamu attekat bi dafa ni rek yaayam moo feebar, mu soxla woon xaalis ngir faj ko. Kawteef geneenu kawteef xewee foofee ca Taïba Ndaw, ci ginnaaw bi nga xamee ne as waay daal moo sàcc ab fas, ñu ni déeta waaye muy delsi di jël charrette ba. Ca noonee sax lañ ko teg loxo. Waajoojee ci ginnaaw bi nga xamee ne teg nañ ko loxo, jébbal nañ ko takk der ya. Ca noonee sax la taxaw ak attekat ya. Moom waajoojee 3 weeru kaso yoo xam da koy tëdd lañ ko tëgg foofee ca tribunal. Ca diwaanu Thiès, coow lu ni weng di ab siwob légume daal di jur coow. Coow loolee dem ba tribunal ci ginnaaw bi nga xamee ni daal ab soxna moo demoon marché ba dellu si teg pañe ndugam, mu ni mëy, mu laaj ko ki nga xam ni moom la dendal ab dëkkandoo, mu daal di koy dóor ba mu ni nemm. Kookee nga xam ne moom mooy soxna soosi daal nañ koy teg loxo, waaye nag doom ja ak tante ja ñoom ñëpp daal nañ leen teg loxo. Ñoom ñëpp nag ñu daal di leen tëj ku ci nekk kaso boo xam da koy tëdd, muy mbir mu doy waar xewee ci diwaanu Thiès. Leneen lii xewee foofee ca cité M3 di benn mbir mu doy waar. Ab gendarme daal moo daal di tiire ci benn defkatu ñaawteef ba waajoojee ñu ni tuutee des mu dem laabi siina. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom saay saay yooyee dañu waroon moto daal di dogale gendarme boobu mi nga ànd ak ay sëram. Moom gendarme bi daal di génnee fetalam rek daal di soqi ci ñoom. Kenn ca ñoom nag daal di nërmeelu daanu, daal nañ ko yóbbu foofee nag ca lopitaan. Waaye nag keneen ki ni mër daw ak moto ba ba jamono ji ñu koy wër bi ab l'enquête ngir mën a xam defkatu ñaawteef boobee. Waaye nag ki nga xam ni moom la bal ba dal, nee na ñu ngi foofee ca lopitaan, nekk nag ci diggante dund ak dee. Benn réseau bu doy waar la ñu teg loxo foofee ca Ndakaaru. Ñu ni ñooñee daal ay produits yu doy waar lañ leen fekkee foofee ca diwaanu Almadi, di produit yoo xam dañ ko doon nëbb lu toll ci 1700 produits yoo xam daal nee nañu dafay yombal daagu waale jigéen, waaye nag muy produit yu doy waar. Sa ginnaaw gi day mel ni maalu métro, ba tax na nag jigéen ñi nag di ko jëfandikoo ngir mën a yokk seenu ginnaaw kaw téef. Waaye nag ñu ni produit yooyee ma nga bàyyeekoo nag ca réewum Côte d'Ivoire. Ci noonee ñaari doomu adama teg nañ leen ci loxo, ñuy nemmeeku nag kenn ca ñoom di ab soxna soo xam ne daal nemmeeku nañ lu njiig njaaga te mooy njaag. Produit yooyu moo koy dugal ci biir réew mi. Ca diwaanu Linguère, 18 nit ñuy jàppoon leen nag ci wàllum góor jigéen ak wàllante feebaru sida te teg ko ci tayeef. Ñu ne ñenn ca ñoom daal nañ leen xool rek, ñett doon ci nag ñoo xam ne dañoo am jàngoroy sida. Ñu ni mbir ma yemu ca, kenn ci ñoom nee nañu amul rusukaay, taxaw na jaanook àttekat yi ni leen man dama bëgg góor kaw téef. Musiba naaru laay mënta weesu lii. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom liñ leen di doon tegee loxo daal mooy wàllum góor jigéen, rax ci dolli nag di séyante seen biir te di ko filmer, muy mbir mu doy waar. Ñi ci teg loxo nag ñuy liggéey liggéey yu fasantikoo, nee nañu jàpp nañ ba jàpp ci ay professeur français, professeur arabe, étudiant en droit ak yeneen i xeetu doomu adama yoo xam teg nañ leen ci loxo. Waaye nag Baye Tama nee nañu mooy tëgg mooy tulli ci ginnaaw bi nga xamee ni daal nee nañu moom daal moo waral jàpp. Moom Baye Tama, ginnaaw bi mu watoo ci benn salon de coiffure, ñu ni mayul waaj a jàmm, saa su nekk day woo coiffeur ba di ko wax waxi naka sa xandang ak waxi ñàkk fayda. Ba tax na nag loolee nga xam ni moom mooy seen arrestation daal di bàyyeekoo ci ab plainte bi nga xam ne nag njaati gi coiffeur ba daal moo ko bind. Ba tax na nag ñu teg leen loxo. Ñu ne nag am na ci ñeneen ñoo xam ne nee nañu may ñu leen di wër ba jamono ji tegaguñu leen bët. Waaye nag li nga xam ne moom moo wér te wóor mooy alkaati ñoom ubbi nañu ab l'enquête bu yaatu ngir mën a teg nag ñi nga xam ni loxo mooy réseau boobee nga xam ne nemmeeku nañ ni weesu na si ñi ko yaakaaree. Coowal supporters yi ci Maroc, ñu gis ni rek bàyyi nañu ñett ci ñoom. Suñu sukkandikoo nag ci kenn ci ñoom ñi nga xam ne bàyyi nañ leen ci ginnaaw bi nga xamee ni daal nañuy tëdd seen pen ba mu mat sëkk. Kookee nga xam ne bokkoon na ci ñañu téye woon foofee ca Rabat daal nee na ëppoon nañu 18, ñu ni 19 lañ ci ay supporters. Fi ne nii daal ñu nga foofee nag ca kasok Maroc ya ñu tëj. Ñoom supporters yi rax ci ñi ngi leen yóbbu woon foofee ca kasok Al Arjat 2, di kaso bu doy waar bi nga xam ne daal na leen marqué lool ci seen àdduna. Ñu ni kaso boobu metti na ba yegg ci loolu, daaw ñu lekk, daaw ñu naan, daañu nelaw, donte sax daaw ñu leen lottal. Waaye nag ñu ni rek dund nañ fa lu mburu dul daj ci taal. Ba tax na nag ñu ngi woo autorité yi ñu bàyyi xel ñooñee nga xam ne bàyyi nañ leen ci bërëb boobee demoon supporter ji réewum Sénégal ci ginnaaw bi nga xamee ne ab final la bu pëcc xoo ci digganteem ak Maroc te réewum Sénégal jëloon ndam ma. Loolee sax juróon ab coow lu metti ba daal di tax nag ñu daal di teg loxo lu toll ci 19, suñu sukkandikoo ci ki nga xam ne supporter la te mu nekkoon foofee ca kasok Maroc ya. Lii doy waar ba yegg ci lool di mbiri góor jigéen bi nga xam ne daal ma ngay wéy di jaaba jonge ci réew mi, ba tax nag ñu teg ci loxo bépp xeetu métier ci réewum Sénégal. Waaye nag mu daal di traumatiser askan wi yëpp, kenn la watul ba yandoor. Koo xam daal ñu ngi ko doon tudd ci mbir mi, ñu ne jëkkëru benn jaaykatu saabu bu mag la, di ab commerçant boo xam daal nee nañu moom waaja daal dinay rek dajale ñi nga xam ne ñoom ñooy employé ya, daal di leen toog rek dalal seen xel, di leen fi ne nii daal damaa bëgg ngeen dégloo ma xel te concentré wu ci liggéey bi su ma ci noppee, ndax ginnaaw dañ may tudd ci wàllum góor jigéen. Mun leen man musuma koo doon góor.
Góor Yàlla bu wow koŋ la. Nee na boo leen demee ba dégg ma ci mbirum góor jigéen wala ñu woo ma ca, nee na bu leen xalaat, na ngeen ma taal ba ma tàkk jëppét. Mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ni moom moom jàmm te doyow ko dara, mu tas ko ci àdduna wërgal këpp. Sama gars yi, namoon naa leen. J'espère que yeew ngeen ci jàmm. Bonjour, j'espère que yeew ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañ ko yendoo ci jàmm, Yàlla dogal ñu fanaane ko ci jàmm. Ëllëg incha Allah ñu yeewaat di ko waxtaanee. Maa ngi leen di ñaanal jàmm. En tout cas fépp fu waay mënti nekk di ñu teewlu, ñu gis ne rek la famille kontaan nañ ci yéen. Gis nañu réaction yi, gis nañu tamit aussi ni famille bi macha Allah lii rek la nañu joxante loxo. Donc ñu gis ni rek wax dëgg Yàlla réaction yi daal am na solo. En tout cas loolu laa mën a wax, nañu gën a jàppante. Lii bëgg naa mu gën a dëgër incha Allahu rabbi, ñun ñëpp ñoo far. Donc c'est une famille, on a un rendez-vous, dañ koy respecté. Donc mi ngi woog di jaajëfal ñëpp. Noonu sax laay nuyoo képp koo xam ne mi ngi ñuy teewlu. Laataa ñuy jàll nag ci suñuy actualité des faits divers, ndax gis ngeen ni revue de presse bi dafa takkar naa si li may wax rek, réewum Sénégal moom fi mu ne nii moom mi ngi woog daal doy na waar. En tout cas mi ngi woog doy na waar daal. Yéen ñi nga xam ni yéen a ngi ñuy suivre, gis ngeen ni daal doy na waar. En tout cas fii moom maa ngi xaar daal seeni réaction ci commentaire yi rek. Nan ngeen gisee réewum Sénégal ci jamonoy tey, en tout cas ci jikko yeeg cay ci xew ak ya ca law. Donc may nuyu ñëpp, di jaajëfal ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp. Mi ngoog aada woo nañ ko, dañuy nuyu Bigué Diaw ca Sébi Xotaan, mu nuyul ñu waa Sébi Xotaan yëpp. Bigué, teg nañu nuyoo bi ci sa loxo, jàllaleel ñu ko Sébi Xotaan ak li ko wër. Waaye nag Yelli Fall waalo waalo bi, ñu koy nuyu bu baax. Bonjour Yelli, comment vas-tu? Ça va? Noonu la ñuy nuyoo Pape Cissé. Pape Cissé, kontaan nañ ci yow. Mor Cissé, Mor, maa ngi lay ziar bu baax a baax, kooku ci kër gi la bokk. Jaara Sey, bonjour Jaara, comment vas-tu? Namm nañ la de Jaara, comment vas-tu? Ça va? Maguette, Maguette Ñang bëgg ceeb, Maguette, duñ la fàtte jamais, yow ci kër gi nga bokk. Noonu lañ naan coow nag dem Gambia, nuyu Teneen Diop. Teneen, ñi ngi lay ziar, di nuyu waa Gambie yëpp, di la wax bonjour, good morning Teneen, how are you today? Noonu sax may nuyu tamit Pape Jara, moom tamit mi ngi ñuy dégloo ba Gambia, di ko jaajëfal bu baax. Pape, ñu ngi lay ziar bu baax, di nuyu mbokku Gambie yëpp. Teneen, maa ngi lay ziar. Noonu sax ñuy nuyu NSA Adoua, moom it ci kër gi la bokk. NSA, merci ci contribution yi, sincèrement kontaan nañu. Njaga Mbuub depuis Italie, ñu ngi koy nuyu, di jaajëfal ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Diop, moom tamit Italie la ñuy dégloo. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Njaga mi nga ñi ngi ziar aussi Serigne ñaa ñaa bëgg ceeb ñaa, naka journée bi? Ça s'annonce bien. Khadim Diop duñ ko fàtte, waaye nag noonu la ñuy nuyoo Omar Ndaw, ci kër gi la bokk. Mourtala Diaw, Mourtala, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu Mor Ndiaye. Ci noonu sax ñuy nuyu Alaaji Sàll, moom tamit ci kër gi la bokk, di ko jaajëfal bu baax a baax. Xel dem ci Alma Guèye. Alma, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu Aled English Club. Aled English Club, ñu ngi leen di ñaanal succès. Donc di nuyu Ababakary bu baax a baax. Ababakary, naka suba si? Ngoone Fay, duñ ko fàtte, moom it ci kër gi la bokk. Bonjour Ngoone. Noonu sax la ñuy nuyoo Medoune Xulle, di ko ziar bu baax a baax. Abdou Aziz Seck mi ngi ñuy dégloo ba Nimzaat. Abdou Aziz, kontaan nañ de, yëgal ni kontaan nañu. Ndey Balla Ndiaye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndey Balla, bonjour, naka waa Kaolack? Nga nuyul ma ñëpp, nuyul ma Kaolack yëpp. Mouhamed, duñ ko fàtte, sang bu tedd bi. Waaye tamit xel dem ci Medoune Seck, maa ngi koy ziar bu baax a baax, di nuyu ki nga xam ne moom mooy Seydou Ba. Seydou Ba, ñu ngi lay ziar. Xel dem nag ci Diaspora Live Jolof, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Nee naa leen bu ma jógee ci Diaspora Live Jolof nuyu leen, dama naan coow ba diwaanu Brésil, fekk fa yaa oustaz. Yaa oustaz Medoune Diop, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, yaa oustaz. Noonu sax may nuyu sama doomu baay depuis Kébémer, Pape Djibi Fall lay wuyoo, waaye tamit Maam Góor Diagne. Maam Góor Diagne bëgg mburu, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Bonjour Maam Góor. Noonu sax ñuy nuyu Ousmane Gueye nooree nii, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Abdou Latir, mbokk la, xarit la, ci kër gi la bokk. Xel dem nag ci Ñaana Sila Ndiaye. Bonjour Ñaana, comment allez-vous? Ça va? Mourtala, duñ la fàtte, duñ la fàtte mukk. Noonu sax la ñuy nuyoo Awa Diouf, moom tamit. Awa, ñu ngi lay ziar, naka famille bi? Baa ñëpp a ngi ci jàmm? Xel dem ci Ali Soirée, moom tamit ci kër gi la bokk. Bu ñu jógee nag ci suñuy actualité, suñu jógee di mooy si suñu revue de presse, dañuy jàll ci suñuy actualité des faits divers. Noonu lañ ko aadawoo di defee. Noonu sax ma leen di ñaanal jàmm. Ci ginnaaw noonu ma ñëwal leen ci mbir mu doy waar, di mbir mi nga xam ni xewoon na fi, ñu doog ko nag acté fu ci tribunal. Lii nag benn panier légume rek moo ko waral. Diwaanu Thiès la xewee. Yaay jeeg, doom jeeg, tante ji, ñoom ñëpp ku ci nekk dañ laa tëj benn weeru kaso. Loolee nag ñu juge ko fu fee ci tribunal bu instance bu Thiès. Daan nañuy joxe nag délibéré bi ci mbir moo xam ne daal daan nay ñeel famille lëmm, muy rek famille bu yaatu.
Ci ginnaaw bi nga xamee ni xeex bu metti moo am, xeex bi nag li ko waraloon rek moom mooy benn panier légume bu ni may gisuñu ko. T Fall lay wuyoo, moom yaayam A Guèye ak sa ak tantam bi di B Fall. Ñoom ñëpp nag liñ leen di toppee rek mooy dañoo jàpp doomu aadama, daal di koy lottal, daal di koy faagaagal, en tout cas tax ba mu am lu ñuy wax ICT, ITT, mooy incapacité temporaire de travail, donc bu 7 fan. Ci ginnaaw procès bi nag, prévenu yi nag daal nañu ne nangu ni liñ leen di tuumaal lool la. Ba tax na nag T Fall tëj nañ ko benn weer bu muy tëdd. Ci noonu yaayam ak tantam Agey ak tante ja Bee Fall, waaw, ñoom ñëpp ku ci nekk 15 jours lañ la tëj, waaw. Ci noonu dañ koy tëdd nag ci kanamu àttekat bi. Plaignante bi di FD Fall daan na expliquer ni ba mu dellusee marché, moom daan nay rek dellusi ci ni mu ko waxee woon ni ba mu dafa jógee marché ndugg ba noppi teg panier légume bi ci biir waañ bi. Nee na dafa waajaloon ngir togg, daal di teg panier bi dem di summeeku, dellusi ngir dugg waañam, panier ba ne may. Loolu nag moom moo tax xelam dalal ci benn belle-sœuram boo xam ne mi ngi wuyoo ci turu Bee Fall. Moom la laaj rek ni ko sama panier bi ma teg fii, panier ndugg bi ma dugal fii léegi ci waañ bi, dem ci sama néeg summeeku dellu si, mais panier bi fan la war a mën a dugg? Bu ñu sukkandikoo nag ci ay kàddoom ak ñi nga xam ne ñoom ñooy seede yi, nee na foofu nag la mbir mi commencé tàmbali. Kookee nga xam ni moom mooy Bee Fall dafa dal ci kawam, nee na dañ ko attaqué, en tout cas dal ci kawam, dóor ko dóor yu metti, dóor ko ay bale, waaye tamit daal di koy daaneel, daal di koy wulli daal, wulli yu méttee métti. Noonee sax ci la accusé A Guèye ni moom moo wax doomam ju jigéen ji di Teefal ak sëram ak belle sëram bi di Bee Fall ñu sot ko, en tout cas dóor ko daal. Ba plaignante bi daal di wax ni rek moom dañ koo saaga, saaga yu metti, saaga yu ñaaw, ba noppi nag daal di koy ni cagala ci kanamu penc mi yëpp. Ñoom nag ñi nga xam ne ñett ñi nga xam ne ñoom la ñuy teg loxo dañoo weddi ba tëdd ci naaj bi ci yenn yi nga xam ni femme bi wax na ko, waaye nag am na luñ ci nangu, ndax fee yi nga xam ni moom moo xew moom mooy Bee Fall nangu na ni ñoom ñaar dañ ñoom ñëpp dañoo jote, mais nee na plaignante bi moom moo indi mbir mi, ndax moom moo leen jiiñ sàcc. Donc ci ginnaaw noonu nekk ne nee nañ ci lañ ko songu, loolu weddiwuñu ko. Ci noonee mu ni da leen a jiiñ sàcc, rax ci dool di leen saaga. Loolu sax moom moo indi coow li. Nee na sax dafa mel ni dañoo xeex ba xeex ba metti lool, waaye nag wedd na ni gaañ yim ko gaañ da koo tey. Agey nee na moom tamit lépp li nga xam dañ koy jiiñ ci wàllum man maa digal xale ñi sama doom jeeg sama kii bi mu ñu song ko, nee na loolu lépp amu ca. Teefal moom li mu wax moom nee na moom bokkul woon ci coow li, waaye dafa ñëwoon ngir àtte si. Nee na loolu moom moo taxoon na mu dugg ci coow li. Neen daal moom xeexul woon, xeexaanewul, da doon ñëw ngir àtte ñaari soxna yi doon xeex, waaye nag bokkul ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon dóor. Waaye nag procureur de la République dafa gis ni mbir mi doy na ngir tëj leen ay peine yoo xam dañ koy tëdd daal 15 fan ngir A Guèye ak B Fall, waaye nag 20 jours contre T Fall. Donc tribunal nag mujj naa prononcé peine bi nga xam ne moo gën a metti, ndax T Fall dañ koy tëj un mois yoo xam ne da koy tëdd, waaye nag daal di continuer nag réquisition yi pour yeneen deux autres détenus prévenus yi di moins. Muy mbir mu doy waar nag mbokk yi, di ab coow loo xam daal nee nañu boolu ndugg ko indi. Ma ni cey àdduna, cey Sénégal sax laay wax, ndax boolu ndugg bu demee ba indi coow Sénégal, kon war nañoo xoolaat lan mooy problème bi. Ca Grand Yoff du ñu tardé, dañuy dem rek di directement ci benn livreur boo xam ne dañ koo jàpp, dañ koo teg loxo, muy ab benn jeune boo xam ne li ñu ko jàppee daal mooy dafa tëj benn xale bu jigéen ba noppi di ko sàkku, du benn yoon, du ñaar yoon, du ñetti yoon, du ñeenti yoon. Mbokk yi, li doy na waar. Xam naa ni su yàggee tuuti moom Sénégal kenn dootul xamati fooy teg sa tànk. Segam yegguñu fa. Commissariat d'arrondissement bu Grand Yoff jàpp na mujj gi livreur bi nga xam ne loxoom dafa takk répp ci benn mbir moo xam daal dañ cee boole ji këf nit, mooy maanaam sàcc ko, tëj ko ba noppi di ko tëddee. Ñu ni déetawaay ngay chanté loo nit ki, maanaam di ko comment dire, di ko laaj xaalis yu ni mel.
Muy stratégie manipulation boo xam ni dañ ko liggéey, teg ko sur place, teg ko en place du moins. Suñ sukkandikoo ci élément enquête bi, suspect bi moom dafa teg benn climat de confiance ci digganteem ak ki mu ko séqal, muy benn soxna soo xam ne dafa amoon jëkkër ba noppi dëkk foofee ñu naan Cité Millionnaire ca Grand Yoff. Waa ji daal dina koy jege ni ko par exemple dafa bëgg doomam, maanaam da ko jaare ci ay doomam. Loolee sax dem ba mujj gi mu am confiance ci waa ji, moom femme bi. Bi ñu demee ba ay jamono, confiance boobee nag dafa mujjee jur musiba ci janvier 2026, ndax waaja la mu njëkk a def, su selon toujours information yi ñu am ci police, mooy waaja ci boppam dafa forcer ndaw si ci bi ñu wéetee, daal di tëdd ak moom ba noppi wëlbatiku jël ay vidéo ni ko maa ngi ak say vidéo, waaye nag di ko ci laaj xaalis, waaye tamit di ko ci maanaam laaj boppam quoi. Sinon nee na daf koy wan jëkkëram. Loolee tax ba femme bi moom xamul loolu, daal di tiit, xam naa erreur bu graaw graaw ci noonee. Mbir mi am na 3 semaine wala boogul ko ëpp, ndax waa ji moom daal dina koy sonal daal. Waaye nag bi mu koy bëgg a këf ci ginnaaw bi nga xamee ne nag mbir mi gën na wulli ñaay, waa ji ci boppam dafa bàyyi ba ki nga xam ni moom mooy femme bi daal di nekk ci këram, waa ji bëgg koo forcer ngir yóbbu ko ci yor paaka. Noonu sax la mbir mi mujjee daal di doy waar. Waaye mbir mi ni koy gën a tax a doy waar moom mooy, mais lu doy waar lañ leen di wax nii de, mooy foofee ca cité poste, foofee la situation bi gën a wulee ñaay nag. Bi mu ko yóbboo ba si cité poste, ci lañ ko jàppee. Benn vigile moo nekkoon foofee ca bërëb ba, su woon moom mu ñaw ci ginnaaw noonee ñu daal di dàqi waa ji, dàqi ko moom waaja ma nga yoroon tricycle bëgg cee yeb ndaw si, mais comme film ñu topp ko ba mujj gi mu accidenté. Loolee sax tax ba ki nga xam ne moom mooy soxna si daal di mucc ci waa ji. Noonee ñu teg ci ay semaines yoo xam ne ñu ngi koy wër, finalement bi mujj livreur bi mujj nañ koo teg loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni daal daal nañ koy placer en garde à vue. Ñooñu di takk der liggéey ci liggéey bu am solo, di liggéey boo xam ne daal macha Allah. Li nga xam ne nag moom la ñu teg ci ndoddam bokk na lu diis na en tout cas ba weesu lool, doon nag loo xam ni daal ku ko dégg rek sa loxo dar gémmiñ te du yóbbaale dànk. Placé nañ ko en garde à vue, waaye nag ci dossier bi nga xam ni diis na ba yegg ci lool, xaw ma waa ji tey fu àddunaam jëm. Këf doomu aadama, doon jéem a këf doomu aadama pour sàcc ko, waaye nag pour jéem koo tëddee. Ñu ni déetawaay nga sàcc xaalisam, ñu ni déetawaay nga koy xoqatal yor ngànnaay. Waaye nag mbokk yi, lii moom lii lan lay tekki Sénégal fu mu jëm? Enquête bi wane na tamit mbir mu ñaaw bu doy waar, mooy ki nga xam ne moom mooy soxna si, jëkkëram nekku fi te da cee jëlee ëmb, te ëmb boobu am na 3 weer ci ginnaaw bi nga xamee ni waa ji daal dinay tëdd ak moom. Ay lii fuñ koy waxee ji, loolu nag moo tax mbir mi gën a doy waar ba yegg ci lool. Léegi nag mbir mi désormais mi ngi ci loxoy yoon, waaye nag ba léegi ñi ngi koy waxtaanee foofee ca quartier ba. Débat bi ñëw nag moom mooy rek jëm toujours ci forcé gi nga xam dañ koy forcé jigéen ñi di leen siif. Mu doon nag léegi lu bëri lool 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 lool, donte ñi ngi wax sax borom ñaari tur yi. Tey lu ci ëpp liñ koy defee moom mooy téléphone la ñu yor ci say vidéo yoo sàggan jox leen ko, wala ñoom yu ñu filmé te yëgoo ko, wala boog ñu koy def muy neex ba ëllëg ak si biir mu jur musiba. Moo tax ku nekk ci ñun war na bàyyi xelan, parce que lii fa mu jëm ndox amu fa. Kon mi ngi noonu, lii fii laa leen koy tegal, di xaar seen réaction ci commentaire yi, di jaajëfal ñëpp, di wax ni rek gis nañu contribution yi. Ñu ngi leen di jox rendez-vous, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moom jàmm te dayow ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Ñi wopp Yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu seen activité, Yàlla mën na ko. Ñi nekk ci ay tolof tolof aussi, suñu borom teggi leen ko. Waaye nag di leen xamal aussi ni jàmbi ni sa ngëm toll rek la say nattu di toll. Àdduna nag mënoo am lépp li nga bëgg, waaye mën ngaa yem ci li nga am, di tàllal sa loxo rabbana, su ko defee lépp dina baax. Ku nekk diine ba mu nekk, bu ci jaamoo Yàlla rek Yàlla nangu. Donc nii lay demee. Kon ba ëllëg rek incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf sama gaay.